Demee mooy li ma wax nii, wa taakuluna turaasa ak lan la man. Gis nga mboolem ku jug xool ni kii damaa jàpp ni wérul, ne naa jaar ci kawam nax ko rek, àq ba du yem ci kooku nga nax de, mais njaboot ji mu am amal nga leen àq yowmal qiyaam. Dinaa la wax wax ju daw. Gis nga kooku bu dee dañ ko bàyyil benn espace su terrain, buñ ko bàyyilee espace su terrain, gis nga terrain boobu lépp loo ci laal ëllëg am na ñoo xam dañ jaay suufu jàmbur, dañuy jël première suuf ba juróom-ñaar suuf, ëllëg mu doon poids ñu ràngal la ko, dañ la koy ràngal. Ñu ne waaw kii moom sonn na de, parce que loolu nga jël lépp àq la boo xam ne lay topp yowmal qiyaam. Kon loolu warul te kenn waru ko def. Àllu jirim nañ ko fa bàyyi. Miraas yi buñ ci def affaire complot ak affaire ay deal. Miraas alalu suñu borom la comme zakat, bu jaaru yoon rek day feeñ. Te gis nga miraas bu la laajee ci xam-xamul ilmul faraid la moo ko fi indi, c'était que parent bi su génnee àddunam xale yi ñu nekk dans de bonnes conditions, lam fa bàyyi ku nekk am la ngay am, nga xam ne kenn du tumuranke. Mais bu ñu demee ba miraas di tumurankeel ay nit, ah kon dañ naan jartu ko, te miraas jar na ko, waaye ña koy def ñoo war a xool ñu koy doxalee. Jërëjëf.